Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun Fayakoun TV ñi ngi leen di siyaare bu baax, di leen baalaat xaq te di leen ko baalu. Tey nag ñi ngi leen indil loo xam ne ki yor jabar, sa jabar dem, wala nga bëgg not tubaab ba xam ne day topp sa ginnaaw, loo ko wax lay def, wala fii ci Sénégal koo bëgg a not mu topp sa ginnaaw, lama xana jaxadin ngay bind nii ak juróom-ñaari doomi xaddi sami Yàlla xawlan lati. Booy ñëwee nag ba ci basir gi, da ngay yaatal saat gi comme daat gi, daat yi ne mu yaatoo, nga dugal góor gi mooy féete kaw, bu dee góor a koy def, bu dee jigéen, jigéen gi mooy féete kaw, surtout taalib bi mooy féete kaw, ki soxla mooy féete kaw, te ki soxla chaque jour mooy mujj dugg. Booy bind da ngay bind ki ngay nopp ba pare, doo ko bind yow mi koy nopp ci kaw ba pare. Léegi boo ko paree nga xam ne da ngay wut saafara bi, nga boole kook ripaas, jox ko xar muy nàmpal mu lekk ko, wala nga def ko saafara jox ko xar muy nàmpal mu naan ko. Noonu noonu ay doomam toppe ko, noonu la lay toppe. Nga bindaat ci beneen boo xamee ne danga koy sangoo. Bu dee jigéen da buy sangoo da koy raxasa weeni, dékkaat ko, am si lum ko dékk. Saa boo xamee day jox boroom këram lekk, mu def ko ci weeni la ci raxase buy sangu. Lim njëkk saafara bi, li njëkk da ci raxas ween yi ba dékk loolu nag. Bu ko dékkee loolu nag lay am chaque jour mu defaree café wala ndox mu toqal ko sa jox ko mu lekk. Lu fu mu ko jaarloo fa foofu lay jaar, day toppaat ci ginnaaw. Bu dee góor na wut xar muy nàmpal defal ko ko, mu bind benn sangoo benn bi mu jox ko xar muy nàmpal. 3 fan du ko am, waaw, 3 jours du ko am, mu toppaat sa ginnaaw. Si biddiw nag loolu koy bind, da ngay bàyyi ba biddiw bi xaw a lëndëm, surtout suuru dimanche,